Sant bu baax gannaaw bi ñu ñëwee ba gisal suñu bopp liggéey gi nga xamante ne ñu ngi koy def, di ci jaajëfal bu baax autorité administrative yi nga xamante ne ñu ngi encadré lii yëpp, force de défense et de sécurité yi nga xamante ne ñooy permettre population yi ñu am sécurité bu tax ñu mën a dem liggéey ci sérénité bi war. Lii nag bu amee muy digue bi nga xamante ne dañ ko def mu am guddaayu 22 kilomètres, laale Kubalang, Finthiok ak Djilakhoune. Waaye fii ñu nekk nii ci Kubalang 9 kilomètres la, waaye 9 kilomètres yooyu may nañu suuf si nga xamante ne dafa amoon xorom ba mënatuñ ci béy, ñu récupérer ci lu tolloo ni 550 hectares yoo xam ne population yi mën nañ commencé waat defaat seen activité agricole nuñ ko nammee. Waaye li ñuy gën a rafetlu mooy lii début la rek, waaye ci perspective yi ñu am ak ministère bi mooy naka la ñuy fexe ba suuf si yëpp nga xamante ne mbéy rek la laaj ak ndox yi nga xamante ne am nañu ko, naka la ñuy organiser béykat yi ci coopérative agricole communautaire yi nga xamante ne bokk na ci li ma gën a soxal ci liggéey bii nga xamante ne ñu ngi koy wéyal. Coopérative yooyu nag du kese boole ay nit kese, waaye structurer leen, accompagner leen ci mise à niveau, ñu jàppee seen bopp ay petites et moyennes entreprises comme n'importe quelle petite et moyenne entreprise bu nekk ci beneen secteur di ci liggéey. Parce que ñiy dem defe leneen yëpp, balaa ñuy def dara dañuy lekk ba pare, te lekk jooju ku leen koy jox xam nga ne yow entreprise bi nga am du mës a taxaw. Li ci des nag mooy naka la ñu leen di doter en moyen. Am na lu ñu jot a jël teg leen jox leen ko, waaye am na ci lu ñuy liggéey lu gën a yaatu ci lu ñu soxla ci ay tracteurs, particulièrement ay mini tracteurs yoo xam ne dina leen permettre ñu def exploitation en plein temps avec le potentiel qu'il faut. Lëkkaloo nag bi nga xamante ne gis nañ ko ci diggante ministère de l'Agriculture, de la Souveraineté alimentaire et de l'Élevage ak le ministère en charge de l'Hydraulique et de l'Assainissement dina tax même ci noor gi ñu mën a liggéey, ndax ndox dina fekk mu am. Loolu ñu ngi ciy liggéey pour implanter mini forage yi nga xamante ne même bu ñu gisul ndoxu nawet sax dinañ mën a liggéey ci noor gi nga xamante ne moo gën a yaatu ci période. Loolu yëpp lu ñuy jàppale la ñu gën a jege objectif de souveraineté alimentaire bi nga xamante ne dañ ko def ambition au niveau national, mais dañuy jàpp ne que Sénégal sax dafa war a nekk un grenier pour Afrique yëpp.